Rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwaafi bi an'amim lana wafurat li rabbina wa yukafi zayda min ni'ami. Fa ahtina fi liha mahtida minka min al ufrani wal afi wal ihdaai an jurami. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala am boole ñu jéggal ci 10 fan yi nga xamante ne moom la ñu toll, wala ma ne sax yi jeex, mu ngi jeex. Defe naa tey incha Allahu taala ki fan yee jeex. Ngi ñaan Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala lépp lu si jéggal, Yàlla nañu suñu Borom jéggal, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maodo Niang, gis nga boo jàngee Alxuraan, suñu Borom di wax ne taxawunu alal birri wa taxwa, solidarité, dimbalante ak jàppalante. Gis nga bi ko suñu Borom di wax si dimbalante gi, jàppalante gi, solidarité gi, amul bu si ëpp doole joxe ñam. Joxe ñam. Maodo, est-ce que yëg nga ni gaa yee ngi sàgganee lu sew, te mboolem li ñuy sàgganee noonu, li muy sew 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 sew, noonu la bëree njëriñ, noonu la bëree yiw, noonu la bëree ay tuyaaba, muy joxe ñam. Kan mooy joxe ñam, Maodo? Maodo, yëgal ne bépp nit bu xiif, kenn nit, kenn ku xiif, Maodo Niang, yow nga xiif ba mu leer ma ne xiif nga, nga ñëw sama kër, ma jox la nga lekk ba suur, ma jox la yow nga lekk ba suur, moo gën nga tabax 81 jàkka ci alal bu la lew. Nit xiif nga jox ko mu lekk laa wax, moo gën nga tabaxal Yàlla 81 jàkka si alal bu la lew, si alal boo xam ne yow dafa lew. Nit xiif nga jox ko mu lekk moo ko gën. Waa ñi nga xamante ne dañuy jël seen frigo reer ba suur, ba suur, ba mënatoo dara, jël la ca des yëpp ci ginaar gi wala ci reer bi wala ci lu mënti doon, def ko sa frigo ne su ma xëyee ndekkee ko. Amaana sax fa nga koy bàyyi pendant 3 jours wala ba mu dem ba congelé, ba yàqu, ba changé goût, nga def ko ci poubelle bi. Te yaa ngi dendeex ñoo xamante ne ñu ngi sa côté, ñoo xamante ne li reeruñu, wala bés bi bu ñu xëyee, comme niñ koy waxee, dañuy tirage, bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékki. Te yow wóor la ne ñii amuñu. Am na ñoo xamante ne nit ñi ngi ñëw seen kër, yaakaaree fa ab lekk, xiif, ñu ñëw nga lekk ba desal, ub ko sa frigo ba, te naan bu sooba Yàlla sàllaaw, bu sooba Yàlla tey du ko fi ndërëxee de. Nit a ngi lekk ba suur, ba tëdd di géex, aj say tànk di raay sa biir, fàtte koo xamante ne ni mu ngi sa entourage, soit que dafay nekk sa mbokk nga fàtte ko, wala mu nekk sa dëkkandoo, wala moo xam ne ku la sës rëkk la, sa xarit, mu wóor la ne ni kii tey jii wóoruma ndax reer na am déet, ndax yow yomb na la. Maodo, nga reer ba tëdd di raay sa biir, ñu defaral la say xaal, daggal la say mango, tegal la sa njarum soow, nga dóor ba tabaarkal la. Sa xel na yar si ne aas mi reerul, nga ne waaye ah, naka naa ko bàyyi foofu, moo xam bi nit ñi di xëy boobu. Après soo paree lal sa sijaada ne allahu akbar. Moo tax jaamu Yàlla du allahu akbar asalaamu aleykum kase. Jaamu Yàlla du allahu akbar asalaamu aleykum kase. Am na si ñoo xamante ne, Maodo, si weeru koor la ñuy profité naan dañuy joxe ñam. Bu weeru koor gi jeexee nag, jeex na. Kon yow balaa ngay joxe waat ñam déwén, loolu du jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ngistal la, ngistal, ngistal. Gis nga ni Yàlla waxee ne waylun li musallina allazina hum asalatihim saa'una allazina hum yurauna. Yow noonu la mel tamit si jëf ji. Am na ñoo xam ne, Maodo ñaa, weeru koor ba weeru koor la ñuy joxe azaka. Am na ñoo xam ne weeru koor ba weeru koor la ñuy saraxe. Am na ñoo xam ne weeru koor ba weeru koor la ñuy julli. Am na ñoo xam ne weeru koor ba weeru koor la ñuy dégg asalaatu xayru mina nawmi, te xëdd baa leen boole.
Am na ñoo xamante ne, Maodo Niang, bu ñu dëppee seen jëbi si suuf, weeru koor la. Bu dul loolu, bu ñu dëppee seen jëbi si suuf, dafa am lu ñuy seet si rondal gi. Maodo, am na ñoo xam ne weeru koor ba weeru koor la ñuy dugg jàkka. Maodo, am na ñoo xamante ne weeru koor ba weeru koor la ñuy jàng alquran. Maodo Niang, am na ñoo xamante ne weeru koor ba weeru koor la ñuy yor kurus. Maodo, am na ñoo xam ne weeru koor ba weeru koor la ñuy jàpp. Su weeru koor ga jeexee, jeex na. Kon Yàlla daal, kon bi mu naan jaamu leen ma, kon dane kon weeru koor kase. Après 11 mois ya sa des yëpp bokkul. Boo dee ñu ne àjjana la jëm, nitu àjjana la woon. Loolu rek ma si métti nag. Donte kii jëm àjjana safara Yàllaa xam, mais nag connaître Dieu avant de faire ses recommandations. Joxe ñam de, gis naa si ñaar, Maodo Niang. Suñu yaay am si tafaal ca Bulga, maa ngi koy nuyu bu baax, moo njabootam yépp. Mooy yaayu daara ji, yaa booy boobu. Maa ngi nuyu waale sama yaay Wali Fall, sama mag Maam Fay, Maram Ñang moom na jàll ne la moo xam aana asu ñang sama naaka kii sama xarit la, waaye Maram Ñang aana moom na jàll ne le. Kër googu ñooñu, kër googu këru daara la masa doon, këru daara. Ñun ñii nii, Maodo Niang, boo dematee tagg yonent bi fenn ba guddee, boo xiifee jaar fa, loo fa guddee guddee dem, boo fa demee ñam baa ngi tege. Wallahi wa fi sharafil qur'ani mooy suñu kambis. Añ, reer, ndékki. Da ngay tardé añ sax, wala sax nga waxtu añ fekku la fa, dañu lay woo téléphone. Nga tardé añ, ñu xaar la wala ñu may la. Kooku amul si joxe ñam. Suñu yaay am si tafal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal ko sutura ak jàmm ak wér ak wérle, moo njabootam gépp nag, bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Adja Faala Jóob, tan Faala men na nit ku mën a joxe ñam a ngi noonu tamit. Ak sama benn maam bu génn àdduna, maam Maymuna Fay, moo yaay ñoom Jaki ak Omar Fay. Kooku joxe ñam amu si woon morom, wallahi wal azim. Loolu mooy jullit. Gis nga, nañu profité si jëf yu baax yi, nañu profité si joxe ñam, nañu profité si saraxe, nañu profité si bëri ay naafila. Weeru koor gi am na si ñoo xamante ne da leen di gis ñu taxaw si mbedd mi di joxe ndogu, ndeysaan. Loolu yiw bi ñu si am kenn xamul nu mu toll, waaye nag pas mu ànd ak agressé, parce que tamit mën nga kar nit ñi jox leen ndogu, mën nga taxaw ma jaal lu waay am, parce que lan lay sarax si nit ñi lay duggaat. Mooy solidarité gi war a am suñu biir ba léegi. Mais am na si ñoo xamante ne léegi dañuy taxaw sax si sa kanamu oto par force, boo leen joxulee doo dem. Boobu nag bokku ci, loolu bokk si, nañ ko si génnee. Man nga yor sa këll di màjjaal, liñ lay jox, soo paree jëndee waat ka café wala mburu wala tàndarma di ko joxe si tali bi, ñu waxtu dog fekk si tali bi, loolu mën na ne. Waaye am na si ñoo xamante ne boo leen joxewul doo jàll. Am na si ñoo xam ne dañuy duggal seen loxo ba sa biir oto. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw taxaw si diggu oto bi, boo joxewul doo dem. Am na si ñoo xam ne nag mbooloo moo gis am na ñu cay rax, am na sa ñoo xamante ne sax dañu la say agressé far. Fa la ñuy jaaree di la tafu wala pirip simlaam sam la fi ngay waxee, fekk rocc nañ sa téléphone wala yooyu bokk si, nañ ko si génnee. Yooyu kat civilisé wul. Yooyu ki koy def utuloo yiw, amuloo yiw. Loolu bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Waaye am na ñuy critiquer ñii di taxaw si mbedd mi di joxe ay ndogu. Déedéet, nit ku nekk ak la koy takk, intention ba koy tax a jóg, la koy yëkkati. Mu ngi mel ni rek suñu mag maam Sega Gueye invité nañu yàggul dara géej fii, ñu def fa benn xadratul juma. Mu ne dafa am chaque jour, chaque kii ak ñi may invité, taali Tijaani laa invité, ngeen ñëw def fa xadratul juma, ngeen def fa, ngeen ñu joxe fa ay ndogu. Xoolal loolu. Te maam Sega loolu boo ko defee mu ngi tegu si kaw ndigal. Loolu amul acte bu ko gën a rëy. Keroog maa ngi fa woon man, Alaaji Ndooy ak Buuba Mbow ak Ousseynou Diak ak ñeneen, tabaarakallaahu. Mais boo xoolee nañu koy dressé di ko joxe, sa yaram dafay daw. Moussa Thiam ma nga fa woon, moo vieux nga xam ne lii jaamu Yàlla gënu kaa rëy. Kon nañu profité si acte yooyu, incha Allahu taala. Li ñu mayoon si waxtu jeex na, ngeen baal ñu àq bu baax a baax. In uridu illa islaha mastataxtum wa ma tawfiq illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala, ba ëllëg ci waxtu wi.